Waaw, bisimilah rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, sénégalais yeeg sénégalaises yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare fii ci Diaspora TV. Ñu ñëw fii ci géej gi ànd ak sénégalais yi, ñëw fii di dund feet gi. Ñu dalal fii Ngosé Diaw, ñu war ko jox micro bi, mu wax li nga xamante ne nii ne nan la dunde tabaski gi par rapport ak Sénégal. Ngosé, ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaare.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Moulay, maa ngi lay ziare, di nuyu tamit Diaspora TV, di am cant ak ngërëm ci invité gi ngeen ma invité fii pour ma wax ci tabaski gi. Vraiment di rafetlu bu baax a baax tabaski gi, parce que tabaski daal dund nañ ko dund goo xam si 3 at a ngi nii ci ginnaaw dunduñu ko, parce que corona bi moo taxoon mënuñu ko woon a dund. Waaye Yàlla def na xéewal, corona bi jeex na, président bi yeewi na ñëpp, ñu ngi dund ko nii ci géej gi ak sunuy frère ak sunuy camarades, dund ko dund gu neex. Sànq nii rek lañ nekkoon ci bride beeg yëpp. De ci loolu tamit di ci profité di baalu ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci diaspora bi ñëpp, rawat na South Africa gi, suñu mbokk yi nga xamante ne moom ñoom lañ bokkal Durban, di baalu ak ñëpp, di baal ñëpp ak di la wax daal ne mu lay daal vraiment kontaan nañ lool ci invitation bi, kontaan nañ lool tam ci tabaski gi. Di ñaan Yàlla rek, yàlla na Yàlla def jàmm ci dëkk bi, def ko ci Sénégal ga ñu dëkk tamit, ci politique bi ñoo xam te wate yi nga xam ne moom lañ jëmi tamit, Yàlla def ci jàmm, def ci sutura ba lépp jàll ci jàmm, jàll ak jàmm ak salaam. Ku gañe gañe gañe, ku toogit xam ne loolu la Yàlla dogal. Vraiment daal kontaan nañ tey daal, toute la famille ils sont là, kontaan nañ daal vraiment.
Waaw, jërëjëf. Kon mu mel ne daal différence bi ak Sénégal daal mooy ne ci biir njaboot gi, waaye ñi ngi fekk ak xarit yi ak am di jàmm yi.
Waaw, différence daal moom mooy nag gisuñu njaboot gi, gisuñu yaay, gisuñu papa, mais nag ñi ngi koy dund daal ni ñu ko war a dundee, ndax vraiment fii boo fi ñëwee embouteillage baa ngi fi. Day tam tey niñ ko defee tey, vraiment yaakaar naa c'est la première fois ñu def ko comme daal ni ñuy defee fetu décembre, noonu lañ ko defee, ndax sa dëgg Yàlla rey nañ xar yi, ñëw nañ ci géej gi, braid ko, lakk ko, bokk ko waa réew mi teg ci tamit, ñun ñëpp ñu bokk dund ko. Waaw, waa réew mi bu ñu gisee ñu sol suñu yëre yi, dañ ah tey de muslim yi, jullit yi ñoo aaye, ñu ñëw ñu partagé bonheur bi, partagé happiness bi yëpp. Vraiment kontaan nañ loolu daal.
Jërëjëf Ngosé, wax ci am na solo, macha Allah. Kon noonu mu ko waxee rek, ñëw nañ ci géej gi di lakk yàpp comme niñ ko xamee. Vraiment comme ni mu ko waxee, am na waa réew mi ñu nu fi romb ñoo xam ne xam nañ ñu, ñëw nañ partagé ak ñun, ñu jox leen ci yàpp wi ñu lekk. Vraiment am na ñoo xam ne sax bu ñu la rombee ak suñu yére yi dañuy wax Eid Mubarak, parce que dañuy dégg ñu naan Eid Mubarak, naan salaamaaleykum, donte du ay jullit. Maanaam loolu di doon lu am solo loo xam ne nag wax dëgg Yàlla, macha Allah, am na solo. Jërë ngeen jëf. Kon nag Diaspora TV moo ñëwoon fii rek, ngeen partagé tamit, abonné ci chaîne bi. Jërë ngeen jëf.